Seet si tey fii ci Géejawaay, jiital nuyoo bi nag monsieur le préfet Mohamed Blondin Ndiaye. Waaw, ngeen baal ma ko nag bu baax. Teraanga moom, teraanga moom moo koy fay. Ginnaaw ba ñu dalalee ñëpp, ma bëgg nag suma mag ji di monsieur Aliou Sall mu dalal gan yi fii ci Géejawaay. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Xam naa daal bu doon Ahmed day jàng mokkal na léegi. Macha Allah, kontaan naa lool. Teraanga mënul weesu lii. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal nag. Lépp lu ma jotoon a def ci Géejawaay, maa ngi lay ñaanal nga def ko ba 10 yoon. Waaye na yem foofu nag, bu mu jàll ci politique bi. Teraanga nag kenn mënu ko delloo. Maa ngi wax kon ci turam, moom mu nekk maire Géejawaay, ndax ñaari kàddu maire Géejawaay mënul am. Le maire de Guédiawaye aujourd'hui, Yàlla def na Ahmed Aïdara la. Donc damay wax ci turam, di sant balaa dara sunu sang yi nga xamante ni ñu ngi jógee ba Maroc, fekk si fi yeneen njabootu Cheikh na Ahmed Tijani ñu nekk fii ci Sénégal. Ñoom ñëpp ñu teralee ñu ñëw ànd ak sunuy sëriñ, sunuy kilifa, jóge ñoom it ba Tiwaawoon. Loolu yëpp di teraanga ci waa Géejawaay. Ñu leen ci sant, sant bu amul fu mu yem. Di sàkku ci yéen ñaan, ndax jàmm sax fii ci Géejawaay, waaye sax ci Sénégal, teraanga sax fii ci Géejawaay, sax ci réewum Sénégal. Te jotaay bu mel nii ak kilifa yi fi teew, yaakaar nañ ne bu ñu sàkkoo ñaan boobu, bu ngeen ko ñaanee rek, Yàlla dina ko nangu. Amuñ ci sax sikki sàkk. Ñu ngi sant tamit état du Sénégal. Gis naa fi monsieur le ministre Abdou Karim Sall di jiite délégation officielle bi. Moom mu ngi ànd ak monsieur le préfet bi nga xam ne taxawaayam ci wetu ville de Guédiawaye ak tamit ci acteurs yëpp, ñëpp ñu ngi koy seede, yéen tamit seede ngeen ko sànq. Bu loolu weesoo, ñuy féliciter Serigne Fata Sarr ak comité d'organisation bi, ñoom Khalifa Silla, ñoom Khalifa Fall. Lu mot 3 weer a ngi nii ñuy organiser, daj ci coono bu bari, waaye nag dañ leen di féliciter ndax seen coono, ku gis lii rek coono ji war naa wàcc. Di leen ñaanaat lañ leen doon ñaan ci turu le maire, ne nii ngeen ko amalee fii ci Géejawaay mu bañ a dakk, chaque année rek ñu koy amalee ci Géejawaay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di remercier sama papa Hadj Mansour Mbaye, moom ak mboolemi communicateur nga xamante ni lu mel ni bu amee te ñoom dugaluñ ci seen xam-xam, mbir yi dina am toujours fu mu sooxee. Waaye nag ñu dalal jàmm sunu xarit, sunu frère Barthélémy Dias, maire de la ville de Dakar. Mënoon na wax ne territoire am bokkul fii, waaye lii yëpp teraanga bum ñu defal la. Donc ñu ngi souligner présence am, di ko rafetlu lool. Di nag nuyu mboolem kilifa bu fi teew. Jotuñ wax ji daf ma bett te awma liste personnalité yu fi nekk, waaye kon donoon noon naa leen tudd ci turu maire de la ville de Guédiawaye, sama rakk Ahmed Aïdara. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërëjëf monsieur le maire.